Woowu gis nañ ne supprimer nañ ko ci biir poste ministère bi.
Waaw, xam nga.
Page plutôt, page ministère bi.
Na xam nga. Ndajem bandi toujours, xam nga séddoo bi, maanaam woyu ci gàttal, ñu agressé ba am dara, toujours problème bi séddoo bi la. C'est-à-dire ngay wut dara te wutoo ko ci wutin wu rafet, boo dee ba am ko, problème bi nooy noo koy utile, noo koy jariñoo. C'est-à-dire ñoom bi ñu doon xeex, ñun ñi nga xam ne dañ leen a contre, surtout man nga xam damaa contre nañ doon wute, xamoon naa ne problème day am bu ñu demee ba war a séddoo, ndax le leader de Pastef dane ba ñu
Maanaam àndoo ca nañu doon di wutee.
Nañ doon wutee, ànduma ci, te yaakaar naa nit ku baax du ànd ci wutin wi, wutin woo xam ne saaga gor, xas gor, sosal gor, yàq deru gor pour mën a am. Dem nga ba am nag tële, munoo bouger. Dafa am leneen loo xam ne ñu bari xamuñu ko. Am na ñoo xam ne nguur gi woon na leen pour ñu ñëw liggéey ci biir nguur gi, jël ay direction, ñu bañ. Parce que xam lu tax? Dañoo yàqoon seen der démb, bëgg leen a utiliser waat tey. Am na ci ñoo xam ne yàqoon nañ seen der, bañ leen woowee dañoo ñëwaat. Xam nga seen déballage bi am ci biir Pape Alé moo ci gën a fës, ndax bu nekk sax gaa yi koy critique ak Imam Dramé, parce que Pape Alé bind na mu ne nañ génn wax sénégalais yi dëgg, xaw ma lan ak lan. Benn dëgg rek lañ mën a wax sénégalais yi, mooy dañ leen doon nax. Ñoom ñëpp génn nañu, dañ leen doon nax.
Déet waay.
Amul beneen lay, dañ leen doon nax. Leneen lu ñu wax sénégalais yi, loolu du dëgg, parce que dañ doon nax sénégalais yi. Pape Alé nag, poste bi mu def la ko wund, xaw ma naaj bee tàng, xaw ma dafa am lu Sonko di waaj.
Naaj bee tàng lan la sax?
Non, laisse tomber. Xaw ma Sonko am lu muy waaj, xaw ma, parce que dama ne leen Pastef.
Maanaam da nga jàpp ne stratégie de communication la.
Dama ne la Pastef ci boppam, parti Pastef bëgguñu Diomaye am deuxième mandat.
Ndax lan?
Bu Diomaye amee deuxième mandat, Sonko c'est foutu. Fu mu jëm? Sonko léegi mu làq ay at. Diomaye bu defee résultat, mais bu laajaatee, sénégalais jox ko.
Waaye moom nee na moom soxlawul li nga xam.
Xaaral ma wax la rek.
Jëm ci wàllu Li ñu koy xaar.
C'est politique la. Dama ne Diomaye bu defee résultat, sénégalais yi jox ko. Bu defee résultat positif, ñu dolli ko.
Waaw, mais bu demandé Bu demandé wu, ndax dinañ ko dolli?
Waa, xaaral. Dama ne.
Diomaye ak Sonko, ils sont embarqués dans le même bateau.
Waa, xaaral rek. Waaye bu defee résultat, xam moo tax fii foofu laa jëm si. Dama ne bu defee résultat, Diomaye la ñuy dolli, mu àndaat ak Sonko dem. Su deful résultat, Sonko ak Diomaye la ñuy bale.
Donc
Kan la carrière am nekk en jeu?
Donc ils sont obligés de travailler pour faire des résultats.
Waaw, dama ne même bu résultat bi amee, moom kenn ki la ñuy reconduiraat nag. Doo changer équipe buy gagné. Kii ñamagoo ko, nga ñam kii, xam lu mu saf, nga ne léegi dama koy jël essayer kii. Loolu mooy musiba dal na la.
Waaye est-ce que duñu jàpp ne peut-être ñoom ñaar benn la? Kii Déggoo ñu ne la Diomaye
Non, li li may wax, faaw nga comprendre ko. Sénégal benn président la ñuy fal.
Donc kay leer na.
Faluñu ñaar. Seen kóllëre ñoom ñaar la. Mais sénégalais bu ñu demee bay voté laat, dañuy xool ki fi newoon def na résultat, ñu dolli ko. Deful résultat, dañ koy bale, bale waale ñi mu àndal. Léegi nag pour sortir en temps, c'est-à-dire que bëgg naa 2029, Sonko mii 2029 bëgg na nekk candidat. Ku jàpp ne bëgg na nekk candidat, da ngay nax sa bopp. Majorité assemblée la ñuy wut, yokkal koy pouvoir am, benn Jomaay randu mu toog, wala ñu xool nuñ koy lijjante entre ñoom. Am na yoo xam ne du ma ci dugg, c'est autre chose. Waaye lii ñuy waxante seen biir, séddoo bi la. Ndax buñ déggee Imam Dramé mu ne ku leen woo du leen jot, jigéen ñi dong leen di jot. Wax bu garaaw. Nee na jigéen, Imam Dramé mi doon xas fii Bougane, nee na ñoom bu leen woowee du leen jot, jigéen ñi dong moo leen ñoo leen mën a jot. Seen digganteeg jigéen nag beneen affaire la, ñoom la muy beneen problème. Ñee nga jóg di saaga Imam Dramé, ñëlee nga jóg di wax Pape Alé li mu wax waru ko woon a wax. Am na keneen ku nekk ca États-Unis, pour bañ a tudd turam, ma ngay kaas. Séddoo bi la, parce que nag suñ gisee ñu nommé papa, yaay, doom, amagoo, loolu day indi non problème la. Da nga naan nii ñii xanaa ñoom ñoo ma gën a liggéey ndey. Man mi ne woon ci affaire yi xeex, gisuma woon papa Serigne Gueye Diop mi jël livret de famille am dugal ko ci ministère ba, moom ci Macky Sall la ne woon. Yow nan ngay nekk ci Macky Sall, bànneexu ba mu neex la, ba Macky Sall di dem? Xam nga dafa am lu ñaaw, tons, dafa am lu ñaaw, mooy da ngaa nekk ci régime ba régime bi di daanu, nga ne non, du ma ànd ak ñoom daanu. C'est-à-dire que damay jekk-jekkal dem, muy Mary Teuw Niane, muy Mary Teuw Niane, muy Lansana Gagny Sakho, muy Mimi Touré, muy Serigne Gueye Diop mii, waa Pastef waruñu leen woon a laal fenn, parce que dañoo newoon ci régime bee.
Maanaam ils sont entourés par le système.
Merci. Léegi nag yow mi nga xam ne da ngaa nekkoon di xeex ci pro, di rayante sa bopp, di dugg ci borom jakarta yi, borom cag-cag yi, di rayante. Léegi ba nga egsi au pouvoir, ñu indi Serigne Gueye Diop mi ne woon ci Macky Sall. Xam nga loolu ci xol, xam nga loolu ci xol néew du day metti ci xol, parce que yow da nga xeex, rayante, fayit ba egsi, ñu indi koo xam ne xeexul. Ci Macky Sall la ne woon, man ka nga doon xeexal fa la nekkoon. Gis nga Macky Sall ni mu trahiré waa APR.
Mais coalition Diomaye la bokkoon aussi.
Xaar wax la, Macky Sall gis nga ni mu def waa APR, ñuy xeex ak Ousmane Sonko ay at, mu jékki-jékki rek passe Ousmane Sonko nguur gi dem yoonam ak Jomaay. Gis nga ni mu naqaree yenn waa APR yi ba ñuy jug di ñaxtu nii, li ñu def noonu la naqaree ñi jiite woon combat bi. Parce que bu ñu déggee am naa ki fi doon saaga fan yële Jomaay, bu demee ba ne moom bu gisee gaal day dem.
Très bien. Ah, mu ngi ñaaw.
Gis naa vidéo bu mu def, nee na moom bu gisee gaal day dem, tool yi mu fi commencé donc dong nga tax. Nee na mais bu gisee gaal dem, muy ay problème yu jug. Parce que lan ne ma na la Serigne Gueye Diop ci Macky Sall la nekkoon, loolu ñëpp a ko xam. Waa Sandiara ne daggal na 50 hectares boppam, moomale ko boppam. Sandiara ñoo ko wax de, daggal Jomaay 4 50. Kooku moo ñëwaat nekk ci biir Jomaay, ñu fal ko, mu fal papa, mu fal gorom, goro doom ja rak, maanaam livre de famille boo koy wër ci ministère bi ngay ñëw. Léegi ay patriotes yoo xam ne ñoom xeexoon nañ ba bëgg a dee, gis loolu mu metti, ñu ñëw ñu ne El Malick Ndiaye Albouri doo nga des ci famille, ñëpp fal na leen. Beneen problème ñu ne ka ca des.
Waaw, mais bu foofu, attends, attends, foofu noonu, foofu est-ce que du sant yi rek ñoom ñoo coïncider aussi?
Sant yi kër yee taqaloo, nangu nañ garaawul.
Sant Njaay bi, est-ce que du sant Njaay, waaw, est-ce que du sant yi rek ñoom ñoo coïncider, nit ñi bëgg ko relier ci famille?
Sant yi ak dëkk yi ak kër yi, ma ne sant yi benn la, dëkk bi benn la, kër yi benn la, bokkuñu dara, garaawul. Waaye lu waay waxadi waxadi xam ne monument de la Renaissance moom papa yaay doom la. Loolu moom ñëpp a ko gis.
Mais ci
Yacine Fall mi moom ku ne gis na ne moom lii leer na.
Mais Jacques Habib Sy, nomination ci Pastef lañ ko nommé woon, Ousmane Sonko ci Pastef la ko nommé woon, ci Pastef la ko nommé woon.
Yi ngeen di wax yëpp waxuñu ko de. Daam loo xam ne lu légal la, falu fal sa doom, constitution bañu ko, waaye daam ñu ko doon bañal.
Très bien, merci.
Xam nga man li nga doon bañ démb bëgg ko nangu tey, man duma ci d'accord. Dama ne te gis nga affaire yi muy gën, gaa yaa ngi gën a luqati mbokk yi. Xam nga ñaata personne lañ nommé? Xaw ma 82.
80.
Ku nekk nag gaa yi dinañ topp sa maam ak i maamaat, loo bokk ak nit dina génn. Parce que ñu am jot la ñuy sëkkal nag. Boo yi ci dañoo am jot. Commission recensement des VAR bi ma ko tuddee dañoo am jot comme ñoom ni ñu amee woon jot.
Merci beaucoup. Président Lamine Gueye, ba tey sur li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu politique bi
Commission de recensement des
Dañoo am jot.
ak ñi nga xamante ne peut-être moom la ñu nemmeeku au sein ci ñi bokk ci pouvoir bi ak débellage yi nga xamante ne ñu ngi koy commencer def, et ñenn ñi jàpp ne peut-être lu nu mel waruñu ko woon bejj ci penc mi, dañ ko waroon waxtaanee seen biir.
Waaw, ñu nuyu Kambel, sunu confrère Kambel.
Waaw, Boubacar Kambel Dieng, sama waay, sama waay, suñu waay la, sama waay.
Boubacar Kambel. Waaw, sànq mi ngi dëgëral li ma doon wax noonu. Booy yi nekk ci cag-cag yi, pour la plupart c'est des gens qui ont fini leurs études.
Dëgg la.
Ay nit yu am kii lañ quoi. Du rek ay bu ñu leen gis rek ci kanamu moto bi ñu defe ne ñu tekkiwul dara lañ. Mais jafe-jafe dëkk bi moo tax bëgguñu toog, soit dañuy cag-cag wala ñu dem sax di def.